Yow day def nga lu ñaaw ñaaw, lu jéggi dayu ci ñaaw. Foofu nag Xadir ne ko alam aqul laka, da ko njëkkoon wax ne ko rek alam aqul innaka, tey nag moom ndegam yoonu ñaareel la mu boole ci laka, ne ko alam aqul laka innaka lan tastatia ma'iya sabra. Ne ko xanaa néew ma la woon mën laa ànd ak man, doo mën a muñ li may def. Mu ne ko nag ñaara ngoog. Moussa ne ko yaari yoon a ngoog nga jéggal ma sama njuumte, bu ñettee nag kon mu tàggoo rek, ndax xam naa ne maa mataliwut sarte ak ma waxoon ci àndandoo gi. La ko ñetteel nag moo ñu dem ci dëkk boobee, am na ñu ne mooy Antakiya, ñu loru lool, xiif lool, bëgg waa dëkk ba xett leen, may leen lu ñu mos. Waa dëkk ba bañ. Xadir gis fa ab miir bu jooy di bëgg a daanu, mu taxaw ne da koy jubbanti, taxawalaat ko. Foofu nag ba tey Muusa teewul boppam, mu it ba wax ko ci dara, daa jékki-jékki ne ko law shi'ta lattaxasta alayhi ajran, na ko yow day dangaa baax rek, waaye ñi nga xam ne leen a yelwaan lu nu mos ñu bañ day jaadu na boo fi jubbanti miir bii ñu fay la, waaye doo ko def rek ngir Yàlla, nañu la fay nu am ci lu mos. Kon ñetti yoon a ngoog. Xadir ne ko haza firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Ne ko nag kon Yàlla dogal na sunu tàggoo, waaye nag yi ma def yëpp te mu jaaxal la ba mënoo koo muñ, wala noo tàggoo ma nettali la lu ko waral. Nee nañ bi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nettali xisa bi, nee na woon wajidna anna Muusa kaana sabar xatta yaqussa allahu alayna min xabarihima. Mu ne waaye ak a neexoon Muusa mën a muñ ba yéex a tàggoog Xadir, ndax Yàlla nettali nu ci alxuraan ji lu ëpp li mu nettali ci seen mbir ñoom ñaar. Gaal gi moom Xadir dane Muusa amma safinatu fa kaanat li masakina yaamaloona fi lbahri fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasba. Dane ko boo gisee gaal ga ma xotti ko noonee, daa am buur bu nekkoon ci kanam ku doy waar, ku faram te yore gaal gu baax, da koy nangu ci doole. Ma bëgg nag su ma yàqee gaal gi noonee mu gis ko mu am sikk du ko nangu, te ñoom yor gaal gi ay miskin lañu, bi nangoo gaal gi rek dana metti ci ñoom lool. Ngóor su mu ne ko amal xulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashiina an yurxiqahuma tugyaanan wa kufra. Ngóor si Xadir ne ko ngóor si Yàllaa ko bind ci weddi, su dundoo nit ci weddi gu méttee métti lay dund, te yaari waajuram dañ ko bëgg a bëgg ba daañu wëlbatikoo ci gëm ga ñu gëm topp ko ca kéefër ga. Moo tax sunu boroom bëgg ma jële fi ngóor si mu weccee leen ko jeneen doom joo xam ne mooy gën a ragal Yàlla, gën a rafet nu mu toppe ay waajuram. Moo tax alquran ne fa aradna an yubaddilhuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Noonu la ñëwee ci hadiisu Muslim, yonente bi ne ngóor soosu tabia kaafiran walaw haasha la arhaqahuma dhalika li mahabbatihima la yattabi'aanihi fi dhalik. Nee nañu ñaari waajur yi xale bu góor boobu Xadir rey noonu, Yàlla danañ ko wecceele doom bu jigéen boo xam ne daa séyëg ab yonante, jur fa ab yonante, yonante boobu gindi aw xeetu lëm ci yoonu Yàlla. Miir ba nag mu ne ko miir bi moom wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha. Ba na mu jàlle ne ko miir bi ca ron miir ba am koom dafa nekk moo xam ne ñaari jirim ñoo ko moom, te bu miir bi daanoo koom moomee feeñ te ñoom ay gone lañu, faaw rek nit ñi nangoo ko ci ñoom. Yàlla digal ma nag ma taxawalaat miir bi koom moomee bañ a feeñ ba ñaari gone ñi doon mag mën a génne koom ma jariñoo ko, ndax seen baay dafa di ku baax a baax, seen baay dafa baax, moo tax Yàlla di ko sàmmal njabootam googu ak seen koom moomu. Lam daaneel nag mooy lii ma la wax moo lay leeralal li ma def te mu jaaxal la, te it jekki ma jekki def ko, Yàlla sama boroom moo ma ko digal. Wa ma fa'altuhu an amri, defuma ko ci sama coobare bopp. Zalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Li sëñ bi waxoon ne nit Yàlla yi mën ngaa gis ci ñoom lu jiyoog shariha ci zahir, waaye boo delloo ci baatin nag moom demewul noona. Maanaam dara nuru ne wàcc nañu shariha, waaye jàppal ne ñoom ak lu mën di am duñu wàcc rëddu shariha. Wa qawluhu ak waxam ja, ida qaama ndeem taxaw na alxabdu jaam ba fii xidmati rabbihi ci liggéeyal boroomam, fa inna shaytaana ko seytaane yaqul day wax la ñeel ko, la sabila déet wenn yoon lii dima ñeel xaleyka ci yow. Wa ida qaama ndeem taxaw na fii xidmati shahawaati nafsihi ci liggéeyal bànneexi boppam, bànneexi bakkanam, xaala mu wax la ñeel ko, la sharika amul jenn aji bokkaale lii ñeel ma fii ko ci yow. Wa ida kaana ndem nekk na yaxdimu di liggéeyal rabbahu boroomam taaratan léeg-léeg, wa taaratan yeneen saa yaxdimu muy liggéeyal nafsahu bakkanam wa hawaahu ak bànneexam, kaa padaxoo jànkonteeg moom ash-shaytaanu seytaane li yudxilahu ngir mu dugal ko fi xidmat nafsihi ci liggéeyal bakkanam. Mu ne sëñ bi nee na woon nit ñi ñetti xaaj lañu. Am na ñoo xam ne dañoo dëgmal seen boroom te nangu ñoo gees lu may Yàlla, ñooñu noppal nañ seytaane. Ndax bi Yàlla ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam ñi dëgg-dëgg doo leen mënal dara, moo tax ñoo seytaane day naagu ci ñoom, noppalu ci googu wet. Ak ñoo xam dañoo nekk rek ci la neex seytaane, moo topp seen bakkan ak seen bànneex, duñu moy mukk seen bànneexu bakkan ak seytaane. Ñooñu seytaan da leen di wax ne leen yéen noppal ngeen ma ci li ma bëgg rek ngeen nekk, maa leen moom, bokkuma leen ak kenn seen lépp. Mu ne nag xaaj ñetteel bi mooy sonal seytaane, mooy ñi nga xam ne léeg-léeg ñu nekk ci Yàlla seen boroom, léeg-léeg ñu nekk ci topp seen bakkan ak seen bànneex ak seytaane. Ñooñ ñooy sonal lool seytaane, ndax da leen di bëgg a féetale ci wetam, te ku gëm Yàlla moom lum néew néew dana di jéem a jëm ci boroomam. Li ëpp ci ñi gëm Yàlla lu baax rek la ñuy bëgg, muy sañoon ca la ñuy sax. Wa qaala Allahu taala ya Muusa alayka dénk naa la bi xam sa ci ashyaa juróomi yëf, laa tax ragal Sultaana dunya buurub àdduna maadaama li fekk sax na sultaan yi sama nguur xayra zailin du aji deñ. Laa tax bu ragal faqara dunya ñàkkuk àdduna maadaama li fekk sax na xazaini samay ndàmb, samay dencukaay, samay armuwaal xayra zailatin duñu aji deñ. Laa tadkur bu tudd xuyóoba naasi sikki nit ñi xan xuyóobi nafsika fàtte sa sikki bopp. Laa ta aman bul wóolu iblisa iblis maa daamat li fekk sax na arruuxu ruuga fil jasadi ci yaram wa. Ak laa ta aman bul wóolu makari sama pexe xataa tara mbate nga gisee nafsaka sa bopp fil jannati ci àjjana. Mu ne Yàlla waxal na Muusaa ne ko dénk naa la juróom yii, jàpp ko bu baax. Bu njëkk bi mooy nguur gi ci dëgg-dëgg sama nguura. Koo gis ñu ne buur la ci àdduna, du buur, man maay buur, maa ko fa teg. Kon nag bu ragal buur àdduna, li fee mi ngi lay wóor ne maa ngi fi te maay dëgg-dëgg buur. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu ragal mukk ak ñàkk ci fi nga nekk ci àdduna, ndax man mi sa buur di sa sang, sama ndàmb yi du jeex. Koo xam ne nag sa sang du jeexle, yow itam doo jeexle. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy dénk naa la bul fàtte mukk sa sikki bopp bay tudd ko fàttaliku sikki nit ñi. Muy ñett. Ñeenteel mooy bul wóolu mukk iblis, bul defee ni mukk mucc nga ci iblis li fekk nga xam ne saroo gi mi ngi ci sa yaram, mooy li fekk saroo tàggooku tëg sa yaram, bul naagu mukk pexem iblis ne mën na laa yàqal. Bi ko juróomeel nag mooy li fekk demagoo ba sa ñaar tànk yépp taxaw ci biir àjjana, bul wóolu sama pexe man Yàlla. Yàlla ni mu jekkoob jaamam du jekki di ko fexeel ak dara, waaye ni muy jëflanteeg moom mooy nuru war ak pexe, ndax bu naree ci jaam bi safaan ba ak ñàkk a texe ba noppi nag wan ko ne ko yaa ngi ci yoonu texe te ci ngay aw ba àgg, te fekk loola demewul loola ca biir. Loolu mooy makrullah. Loolu nag nit Yàlla yi moom la daan ragal lool lool lool. Te dane ko li fekk sa ñaar tànk ñi taxawaguñu àjjana, bul wóolu sama pexe. Lawla talaatatun bul koon ñett la daaxat kon sànku talaatatun ñett. Lawla mu'minu bul koon aji gëm la daaxat kon sànku aljannatu àjjana. Waa lawla kaafir bul koon ak aji weddi ja la daaxat kon sànku annaaru sawara. Lawla maasi bul koon ak moy ya la daaxat kon sànku arrahmatu yërmande. Bu dul koon yett yett di kasara. Bu amutoon kenn kenn ku gëm Yàlla kon àjjana di kasara. Ñaareel mooy bu amutoon kenn kenn ku weddi Yàlla sawara di kasara. Ñetteel mooy bu amutoon kenn kenn kuy moy Yàlla kon yërmande Yàlla di kasara. Fi yawmil jumu'ati rabiha hashara dil qiyada haama balsash hijriya. Qawluhu nafaxana allahu bi huwa moom Yàlla, allahu mooy Yàlla, alzahiru mooy aji feeñ ci wet, wal baatinu tey aji nëbbu ci wet. In ra'aytahu ndéem gis nga ko fii shay'in ci mbir maamu man di doon, Jaxala mu def laka ñeel la dalika shay'a loolee dara wasilatan muy jottalikukaay, maanaam muy luy àggale ilayhi jëm ci moom Yàlla taala. Wa ida ra'ayta boo gisee shay'an mbir walam taraxoo te gisoo ko moom Yàlla taala kawe na fii ci mbir moomee, fa inna dalika shay'a naka loolee dara yakkoon day nekk xijaaban di kiiraay bay naka sa diggante wa baynallaahi tabaraka wa taala. Ci atum bal sos bis ba di ajjuma tolloog 14 ci weeru diggu tabaski, sëñ bi nee na woon Yàlla mooy al zahiru di al baatinu, dafa fés ci ak wet làqu ci wet. Mais nag boo ko dee gis ci mbir nga xam mbir mu ne Yàlla rek nga cay gis, Yàlla defal la mbir mu ne mooy lu lay àggale ci moom. Boo dee gis mbir nag te doo ci gis Yàlla, xanaa di ci gis leneen nag, mbir moomee daal di nekk am ñàkk sa digganteeg sa boroom. Wax ju mel noonu moom wax na ko ba tàyyi, mooy mbir mu boo ci dee gis Yàlla, Yàlla defal la mbir moomee muy lu lay àggale ca moom. Mbir mu mën doon nag boo ci dee gis ku bokk te Yàlla, Yàlla def mbir moomee muy ab ñàkk sa digganteeg moom. Wa qawluhu fi tafsiri qawlihi ta'ala ka ayatul kitaabil hakim hudan wa rahmatan lil muhsinin. Surat Luqman boo weesoo alif laam mim ja la ci Yàlla teg ne alxuraan ji ak njub la, yërmande la ci ñey rafetal. Sëñ bi doon na ci waxtaan ne inna alqur'aana naka alqur'aan hudan ak jub la, mahdun guy aji sell lil muhsinina ñeel wa rafetal ña fi dunya ci àdduna, yaasimuhum dana leen musal min ad-dalaali ci réer wal idlaali ak uk réeral, min haysu yahtadoona ci foo xam ne danañu gindikoo wa yahdoona te ñuy gindee bihi ci moom. Wa rahmatun te yërmande la lahum ñeel leen fil axirati ci àlaxira, yoon jiihim dana leen musal minal xadaabi ci mbugal wal xisaabi ak xisaab wal xitaabi ak yaraange. Mu ne Yàlla daa bëgg wax ne alquran ak jub la, maanaam luy gindi la lu amul moroom, luy gindi la ña taxoo rafetal. Bu dee ci àdduna da leen di gindi musal leen ci sànku mbaa sànk keneen, maanaam réeral mbaa réeral keneen. Nga xam ne ci alxuraan la ñuy gindikoo, ci la ñuy gindee ñeneen. Wa rahmatun bu ne alxuraan moo yërmande yi ña nga xam ne ñoo taqoo rafetal buñ demee ca àllaaxira, ndax ca àllaaxira da leen di musal ci lépp luy xeetu mbugal ak lépp luy xeetu xisaabu ak luy xeetu yaraange. Kon alquran mu yërmande yi ña rafetal bu dee ci àllaaxira da leen di musal ci mbugal, musal leen ci xisaab, musal leen ci yaraange. Manil muhsinoona ñan ñoo di way rafetal ña? Hum ñoom alladina mooy ña nga xam ne yuqiimoona danañu taxawal as-salaata julli, ay as-salawaati julli ya alxamsa ya di juróom, az-zuhra te mooy tisbaar, wal asra ak takkusaan, wal maghriba ak timis, wal xisha ak gee, wa suba ak suba, maxa rawaatibiha ànd ak seeni rawaatib, maanaam mooy julli naafile yi taqoog ñoom. Ba ay salloo ci julli arbaxan ñeent qabla zuhri ci njëkk tisbaar, wa arbaxan ak ñeent ba'daha ci gannaaw tisbaar, wa arbaxan ak ñeent qabla xasri ci njëkk takkusaan, wa sita ba'dal maghribi ci gannaaw timis, was na tey xashrata ak 12 ba'dal xishaa ci gannaaw gee, ma al witri ànd ak wetar, wa rakxatayil fajri ak ñaar rakkay fajar qabla subhi njëkk suba, wa sintayni ak ñaari rakka Arbaxan wala ñeent waxtu duha ci waxtu yoor yoor. Fa haasihi lii iqaamatu salaati mooy taxawal julli, wala nga ne mooy yéwénal julli. Fa xaala mu teg ci ne kullu muqiimin jëpp aji taxawal, maanaam jëpp aji yéwénal julli, xaayimun aji taxaw la, walaysa kullu xaayimin te di képp kuy aji taxaw rek bi muqiimin muy aji taxawal julli. Ndegam suñ boroom dane alquran ak njub la, yërmande la ci ñi rafetal. Sëñ bi ne waaw, ana ñan ñoo di ñooy rafetal? Mu ne ñooñu mooy la ci alquran teg ne allazina yuqimuuna salaata wéy. Sëñ bi tàmbalee ci melaw njëkk bi nga xam ne ñooñu rafetal moom la Yàlla njëkk wax ci ñoom. Mu ne ñooñu day dañuy taxawal julli. Taxawal julli nag nee na mooy taqoo julli juróom, tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba, te gu ci ne nga boole kook yi muy àndal ci xeeti ay naafila, xeeti julli yoo xam ne warut. Mu ne loolu mooy bala ngaa julli tisbaar naafila ñeent, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Gannaaw boo jullee tisbaar naafila ñeent, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Bala ngaa julli takkusaan naafila ñeent, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Gannaaw boo jullee timis naafila juróom benn, ñaar ñaar, bu ci nekk sëlmal mu juróom benn. Gannaaw boo jullee gee def 12 rakk ak wetar mi 13. Bala ngaa julli suba julli ñaar rakkay fajar. Bu yoor yooree nga julli ñaar rakka mbaa ñeent. Mu ne lii de mooy taxawal julli gi. Mu tekkee ne waaye nag muqiim la Yàlla wax, aji taxawal julli, maanaam aji yéwénal julli. Du ne ku taxaw rek ne maa ngi julli daldi cay boole yéwénal julli gën a Yàlla bëggee. Kon nag taxaw rek julli doyut, na Yàlla bëggee ngay jéem a jullee ba doon muqiim, aji taxawal, aji yéwénal, te bañam rek ci qaayim, aji taxaw dong. Taxaw rek daa yomb. Da ci topp nag wa yu'tuuna te ñuy joxe azakaata asaka. Mu ne yuxrijuuna danañu génne al juz a xaaj ba al mafruuda ba buñ farataal fil maali ci alal ja, li yuxilla ngir mu daganal lahum ñeel leen al baqiyata la des, li anal maala ngir naka alal ja xaraamun aji araam la xalihim ci ñoom, maalam yu addoo li fekk jooxuñu maala nga xam ne farada farataal na ko allahu Yàlla al karimu mi aji tedd alayhim ci ñoom fii ci alal ja. Su boroom ne wa aatoo na ngeen joxe xàqaxoo àqam yawma xasaadihi ci bisub góobam ga. Daañu jàng yawma xasaadihi di jàng yawma xisaadihi. Wa yunfiqu te muy dundale bil baaqi ci aji des ja xusuusan ci ak jagoo wa umooman ak ci ak matale. Fa man tatawaa ku coobarewu xayran aw yiw fa huwa moom xayrun aw yiw la la ñeel ko. Sëñ bi ne bi Yàllay wax ñay rafetal te jiital taxawal julli juróom da caa teg joxe asaka. Mu ne ñooñu kon dañuy joxe asaka na ko Yàlla santaane, ndax Yàlla moo ne lim leen xéewale ci xeetu mbay, bu ngeen dee góob tam jubu ci rek bu ñoree xomm na ngeen joxe àq ja muy asaka ja, ndax mu ne génne asaka mooy tax la des ci alal ja lew ci yow, li fekk génne wa asaka alal ja du lew. Mu nag ñi nga xam ñoo rafetal ñoom gannaaw buñ génnee asaka dañuy coobarewu di joxe seen alal loo xam ne waru leen, Yàlla rek tax ñu di ko def, te Yàlla moo ne ku coobarewu lu baax aw yiw la woo xam ne ci yow lay dellusi. Wa bil axirati hum yuuqinuun ci topp nag muy waxum te ñoom yuuqinuuna danañu wóolu bil axirati ci alaxira, yaa ni daa jublu ne annahum naka ñoom yu'minuuna danañu gëm bil xaybi ci kumpa. Fa qaala mu ne inna haadihi al ajaiba naka yilay kiimtaan al maxluqaat ya duñ bind Alxaadiraati yi di way teew. Man aamana ku gëm bi haa ci ñoom, aamana mu gëm bi maa ci la nga xam ne wara aha nekk na seen gannaaw min amtaaliha ci seeni kem. Alxaibaati yi di way fàddu. Fa talaate mu jàng fi surati naba min xawlihi tàmbalee ci wax Yàlla ji. Alam najxalil arda mihaada wal jibaala awtaada ila qawlihi taala wa jannatin alfaafa. Wa kullama qara'a saa yu jàngee aayatan laaya ashaara mu junj ila naxwi madmuniha jëm ci lu mel ne la mu làmboo. Wala man taxa ba mu eggee ila alfaafan qaala mu ne in ay xamtum ndéem wóolu ngeen bi wujoodi haadihi ci amu yile xaysu shahadtumuha foofi xam ne yéen a ngi jàkkaarloog ñoom. Fa ay xinoo da ngeen wóolu ba tey bi inna yawmal fasli kaana miqaatan ila axiri suura. Mim maa ca la nga xam ne fii nekk na ci moom zikru yawmil xiyaamati tudd bis penc ba wa axwaalihi ak ay mbiram wa axwaalihi ak i tiitam. Suñ bi daa jàll ne suñ borom ne ñooy taqoo rafetal dañuy gëm kumpa, mooy la mu ne wa bil axirati hum yuuxinoon. Sëñ bi ne daa am Yàlla sàkk ñu ay kiimtaan yu fes ngeen di jàkkaarloo ñoom, am yoo xam ne koo wax muy kumpa goo xam ne doo ko làmb daj ko, doo ko xool gis ko, da ngay dem rek ba àgg ja. Mu ne nag ku gëm yi nga xam ne ñoom la Yàlla sàkk muy yu teew, war ngaa gëm yamuy waxte teewut tegoo ci sa bët. Mu daa jàng li Yàlla wax ci suuratu Naba saa yu tàmbalee amma yatasaaluun ba fu borom ne xanaa du moo bind suuf sii def ko muy laltaay boo xam ne da ngeen di aw ci kaw dem ak dikk di bay di tabax. Mu ne dégg rek teg ci ne xanaa noo leen defal doj yii yi ay daaj nga xam doj yi ñooy tee suufa dang daay. Xanaa noo leen bind def leen ngeen di ay góor ak jigéen bu ngeen jaxasoo ay doomi aadama yees sosu. Xanaa noo leen defal nelaw ak yeewu, nelaw di nooflaay ngeen noppalu ba mën a sawaraal bu ngeen yeewoo, bu ngeen yeewoo itam mën a jëm ci mbir yi. Xanaa noo def guddi ak bëccëg, guddi lëndëm neex a suturloo, neex a noppaloo, bëccëg leer neex a yëngatoo, neex a wute njariñ, neex a fàggoo ab dund. Mu teg ci xanaa du noo defar juróom-ñaari asamaan yoo xam ne dañoo dëgër lool, jamono yàgg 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 duñu màggat duñu ràpp, ñoom juróom-ñaari asamaan yi. Mu teg ci xanaa du noo defar jant bi muy làmp bu yànji yànji. Xanaa du noo sàkk ay niir yoo xam ne ñuy fees ak taw, ñuy sotti am ndox muy wal. Su boobaa nag nu génn ca ndox moomee di taw bi xeeti pepp ak gàncax, defal leen ay tool yu ràbbaloo yu naata naat. Nag mu waxal tekki nag inna yawmal fasli kaana miiqaatan, daal dina bis penc day dëxal la boo xam ne faw rek mu ñëw ngeen teew fi saa kanam, ku yelloo yool ñu yool ko, ku yelloo mbugal ñu mbugal ko. Daal di ne bis penc ne mi ngi tàmbalee ci suma wàlloo bufte bi, yéen ñëpp ngeen ñëw def ay mbooloo, ñu ubbi asamaan si mu def ay bunti bunt, mu jële fi doj yi jëri leen ñu nekk pënd mel ni ay doj mësta am ci kaw suuf, teg ca mbiri jahannam ak na mu ñànge ak ñi see dem, mujj nag ñay texe ak Àjjana ja nga xam ne ca lañ jëm, mu tàmbalee ci innal muttaqina mafasan xadaiqa wa a'naaba. Sëñ Muxtaar Binta ne bi sëñ bi day jàng alam naj'al arda mihaadan di wéy, day def rek laaya jum toll wax maanaama ak la mu ëmb, ba agsi ci inna yawmal fasli kaana miiqaatan, jàng ko nag ba ca tasaar wa yem, daal di ne su ngeen gëmee yii nga xam ne moom la Yàlla njëkk a tudd, te xam naa ne mën leen koo ñàkk gëm ndax dañu jàkkaarloo teg ci bët, kon war ngeen a gëmee noonu li mu tudd muy kumpa goo xam ne mëne su koo làmb daj, mëne su koo xool gis. Ulaa'ika al madkuruuna ñooñu ñu tudd, alladina ñi nga xam ne hum ñoom almuhsinoona ñoo di way rafetal ña, almuqiimoona ña di way taxawal, maanaam ña di yéwénal asalaatu julli, almu'toona ña di way joxe azakaata asaka, almuqinoona ña di way wóolu bil axirati ci alaxira, xalaa hudan nekk nañ ci jub, istawlaw gog not nañu àll yi ci kawam fi dunya ci àdduna, lam yadilloo sànkuwuñu, walam yudilloo te sànkuñu keneen, nekk nañ ci jub nag min rabbihim ku tukkee ci seen boroom, laa huda xayri rabbihim du njubug kudul seen boroom, min jumlatil muddaina ci mboolem way woote ñi ar rububiyata ak Yàlla wala ak nguur. Wa ulaika al madkuruuna ñooñu ñu tudd aydan ba tey asxaabul yaqiini ñoo di waroom wóolu ga, dawul maqaamaati ñoo di waroomi maqaama wa darajaati ak i daraja alxulaa yi di way kawe, hum ñoom faq dong almuflixoona ñoo di way texe ña, alfaizoona ñoo di way texe dëgg-dëgg, alzaafiroona ñoo di way tuufu bil falaaxi ci texe ga, at taam mi gay aji mat, alkaamili gay aji mat, allësi ga nga xam ne laa tusi wuxoo du ko jot shaibatu nuqsaanin raxuk wàññiku wala talaaxin du caaginu ak mbon mba ak ñàkk yiw. At talaaxu ci tàddaroo day safaanub as salaaxu yiw ci sàdd fil axirati ci alaxira, li najaatihim ngir seenu mucc minal xadaabi ci mbugal ga, wal xisaabi ak xisaab ja, wal xitaabi ak yaraange. Ne ñi mu tudd leeral leen ni ko alquran tudde, ne mooy dëgg-dëgg yi almuhsinoona way rafetal ña. Ñooñu nag dañoo nekk ci la Yàlla tudde ak jub, sori lépp lu keneen di woote ne ak jub la. Yi woote ak Yàlla ak bëkku leen topp dañoo bari, te dañ cee jiital bakkan, bànneex, seytaani àdduna. Mu ne nag ñoom daal sori nañ lépp lu bokkut Yàlla woote, sax rek ci la Yàlla ne moo di ak jub, wàccuñu ko. Moo tax ñooy woroom yaqiin ak wóolu, ñoo amee itam maqaama yaak daraja yu kawe ya, te it ñooy texe faw, texe goo xam ne dara du ko rax ci ñàkk texe. Bu nekkee ci àdduna dañuy dund ci ak texe, dund bu tàlli, dund bu neex, bu dara ci naqari raxut. Bu demee ci àllaaxira nag mucc ci lépp luy xeetu mbugal ak lépp luy xeetu xisaab ak yaraange. Wa fi gayri haadal majlisi nekkoon na ci budul bi la jotaay xablahoo ci ak jëkkam, xawluhu waxam fii wala qad aataynaa luqmaana al xikma an ushkur lillah al ayata mot lillaaya ja. Sëñ bi ne bi sixatil imaani wal islaami wal ixsaani wal dawaami alayha wa bi fi'lil waajibi wal manduubi wa tawassuli ak jotlikoo ga bil mubaaxi ca lañu daganal ilayhima jëm ci ñoom ñaar, waxa damit tawajjuhi ak ñàkk jublu ga ilal kufri jëm ci weddi wal fusuuqi aku kàccoor Wa shirki akuk bokkaale, wal irtidaadi akuk murtad, wal xiyaadu billahi taala, wa tarki tawajjuhi ilal xaraami wal makruhi fii. Fa qaala mu ne qadaa atte na dogal na allahu Yàlla tabaraka wa taala min qablu ca bu jëkk ne annal imaana wal islaama wal ixsaana wal waajiba wal manduuba wal mubaaxa al mutawassala bihi ilayhima tariqul jannati mooy yoon àjjana allati waidal muttaquun, wa anna al kufra wal fusuuqa wa shirka wal xaraama wal makruha wa ma la faidata fii tariqu naar mooy yoonu sawara allati waquuduha nnaasu wal xijaara uiddat xaroof na ko waajaleef na ko lil kaafirina ñeel way weddi ña. Inil hukmu déet atte illa lillahi ndare muy ñeel Yàlla, te laa muxaqiba amul jenn aji diingat li hukmihi ñeel atteem ba. Mu ne sëñ bi doon na waxtaan ci jataay bu jëkk bee mu weesu, doon wax ci li Yàlla ne wala qad aatayna luqmaana xikma an ushkur lillah, noo jox Luqmaan xikam ne ko an eey ushkur santal lillahi ñeel Yàlla. Sëñ bi ne bi Yàlla ne noo jox Luqmaan xam-xamu xikam ne ko sant ma man Yàlla, teg ci ne ko ku sant boppam, ku ñàkk sant it boppam moo xam, wàññi na ci moom lay dellu. Sëñ bi ne cant gi Yàlla wax kat mooy rek fexe ba am liimaan ju wér, lislaam ju wér, lihsaan ju wér, te sax ci yett yooyu, di jéem a def la war, di jéem la Yàlla sopp te waralu ko, di fexe it moom jaam bi bu amee lu dagan jëmale ko ci waajib ak mandóob, te bañ ko jëmale ci lu araam mbaa lu ñu sib. Kon ne cant gi mooy rek taqoo yii te moytu weddi ak kàccoor ak def te Yàlla taxut, rawante na nag murtat nekkoon ci lislaam walbatiku génn ca. Kon dëgg-dëgg cant mooy taqoo al iman, al islaam, al ihsaan ak lañu laaj, te sori nag weddi ak kàccoor ak ñàkk sellal ngir Yàlla ak lu leen di nuru, rawante na nag murtat gëm ba noppi génn ca gëm ga. Mu teg ci Yàlla ci Yàlla musal. Mu teg ci ne Yàlla rek moo sañ a àtte, moo sañ a dogal. Àtte mooy saxalal mbir mbir mbaa dàq mbir ci mbir. Mel ne boo nee suukar dafa neex, dangaa saxalal ak neex suukar. Boo nee basante wexut, dangaa dàq ak wex ci basante. Loolu mooy àtte. Loolu nag Yàlla dong dong moo ko moom, mooy saxal, mooy dàq, mooy saxal mbir ci mbir, mooy dàq mbir ci mbir. Yàlla mi sañ àtte nag nee na te bu xasee àtte kenn du dingat la mu àtte. Lam àtte faaw mooy taqoo al iman, al islaam, al ihsaan, di jéem la war, di ca bool lañ sopp, te jéem boo amee lu dagan jëmale ko ci la Yàlla bëgg. Ne Yàlla àtte na faw ne loolu mooy yoon wa yóbboo àjjana. Safaan ba nag muy weddi ak kàccoor ak def te Yàlla taxut, mbaa sëgg ci lu araam ak lu ñu sib, mbaa am lu dagan yàq ko ci lu araam mbaa lu ñu sib. Yàlla mi àttee ko dogal àtte na ca cay ca bu jëkk a jëkk ne loolu mooy yoonu sawara. Wali ajli zalika ngir loolu, wali ajli zalik wa man yashkur ku sant it Fa innama yashkuru naka dana sant rek li nafsi yi ñeel boppam. Li anna lillahi ngir naka ñeel na Yàlla taxala xuluwan ak kawe kabiram gi aji rëy xanil intifaaxi walis jariñoo. Wa man kafara ku weddi bi ni amillaahi ci xéewal Yàlla yi taxala wa bihi ak ci moom Yàlla subhanahu fa inna Allah naka Yàlla ganiyun aji doylu la xan ibadati jamihi xalqihi walis jaamuk mboolem mbindeefam yi. Laa yaxtaaju du aajowoo ilaa shay'in jëm ci dara min haa ca ñoom. Xamidun te ku ñu sant la xinda xayri man fa kudul ka nga xam ne kafara weddina mahamida ay cant kathiratan yi di aji bari muxtalifatan yi di way wuute waluwaatin ak i làng ay waxiin shatta yu di way teqalikoo xataa ka annahu ba daanaka naka moom daal lawlaa kawnuhu bul ko nekkam nga ganiyan di aju doylu mutlaqan ci anam gune la sax naa kon mu doyloo bitilkal mahamidi ci waye cant an shukri man walis santu ka nga xam ne kafara weddina. Wa amal kufru ndaal weddi ak weddi njekk fala shakk amul benn sikki sàkk ne annahu naka moom malumun lu ñu yedd la madmumun te lu ñu ŋàññ xinda kulli ahadin fa kenn ku ne. Man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Mu ne nag ba Yàlla digalee Luqmaan cant googu ba noppi teg ci ne wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi, ku sant itam njariñul cant ga ci moom lay dellu. Sëñ bi ne Yàlla moom dafa doylu ci boppam sëkk ba aaji woowul kenn kenn ku ko sant. Kon nag ku ko weddi mbaa nga weddi njëkkamit ngaañ la ci yow rek lay dellu. Te mu ne sax boo tollale woon ci sam xel ne Yàlla day aajo woon ku ko sant, ko it nee na ñi ko gëm te di ko sant dañoo bari bari waay boo xam ne bu doon aajowoo cant it bari ñi ko gëm te koy bari la cant ci wax yi ñu wuute wuute ci làng yu bare bari, cant ñooñu dana ko doy sëkk ba du faale ñàkk cantu ña ko ñàkk sant. Mu ne jëmmi weddi nag mbaa weddi njekk lu ci nekk lu ñu ŋàññ ŋàññ la, kenn ku ne xam na ne baaxut. Te nag lu waay def boppam, ku rafetal boppam, ku ñaawal it ñaawal ga ci boppam lay dellu. Wa qaala te mu ne moom sëriñ bi alxujubu xeeti kiiraay yi, maanaam xeeti ñage yeeg baas yi dox diggante jaam beeg boroomam, arbaxatun ñeent lañu. Alxaflatu càggante, wan nisyaanu ak fàtte, sumal jaxdu topp weddi, tumal kufru topp weddi, waaye daañu ko teqale ci ni ko sëñ bi firee. Fal xaflatu càggante xadamul mubaalaati mooy ñàkk faale ga bil amri ca ndigal la mbaa ca mbir ma, aw bi ma wala ci la nga xam ne bi nekk na ci moom salaahuhu yiwam ga. Wan nisyaanu fàtte dahabul xaqli mooy demu xel ma, an maalumin walis lu ñu xam, maxa imkaani rujuhihi ànd ak jàppandik dellu seem nga ilayhi jëm ci moom bit tadakkuri ci fàttaliko. Wal juxoodu al juxoodu ru'yatul xaqi mooy gis dëgg, maxal israari ànd ak nuuru xala inkaarihi ci weddeem. Kama qaala taala wa jaxadoo te ñu weddi bihaa ci kiimtaan yooyee, wastay xanat xaat fekk na wóolu kiimtaan yooyee am fusuum seen bopp. Wal kufru weddi nag an laa yóbbu sira moo di bañ a gis alxaq dëgg, waaye wadda te muy siiw te mu ne woon siiw an laa yazhara mu bañ a feeñ alxaq dëgg abadan mukk mukk. Mu ne sëñ bi waxam na ba tey ne lii nekk ab ñag diggante jaam beeg boroomam yent yii la: càggante ak fàtte Ak weddi tey, maanaam weddi loo xam ne wóor na leen ne dëgg la, ak geneen xeetu weddi. Mu ne càggante mooy ñàkk faale mbir ma mbaa ndigal la, mbaa bokk ñàkk faale lay tax mbir ma mbaa ndigal la baax. Sàggan daal mooy ndigal la mbaa mbir moomee amoo ca genn paal, mbaa boog la koy tax a baax moom amoo ca paal. Fàtte nag moom niñ ko xamee rek mooy loo xam ne xel mi xamoon na ko mu dem nag ba fàyyi ko, waaye mën naa mu dellu si, muy li ñuy wax fàttaliku. Aljuhudu mbaa aljahdu nag nee na mooy xam ne lii mooy dëgg, nattabli woo ko ba noppi nag teg ci sa tànk. Mel ne yahuud yi ni ngi defoon, xam ne Muhammad mii Yàllaa ko yónni bu wér a wér, ba noppi nag teg ci seen tànk. Ba Yàlla wax wa jahadoo biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa xuluwa, booba nit yi Muusaa la doon wax. Juróom-ñeenti kiimtaan yi Muusaa andi woon muy dëgg, ñu xam ko teg ci seen tànk. Loolu mooy aljahdu mbaa aljuxoodu. Te kufur weddi nag nee na mooy waa ji gisul dëgg te lum nu woon siiwa dëgg bañ a feeñ. Loolu nag lu yéeme la, xëy na ñàkk a gis dëgg moom doy nag manqué, waaye nag boole ca la ngay ngéejoo mooy dëgg bañ a feeñ mukk mukk mukk. Loolu mooy yéeme, ndax xamees na ñàkk a gis dëgg, waaye la ngay ngéejoo mooy dëgg feeñ fés ba nga jàpp ca. Waaye nag